Dal leen ak jàmm. Libération yéenekaay ak Le Soleil yéenekaay, ñoom ñëpp ni ki démb ñoo nga gunge woon président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo nga woon foofee nag ca dig-digalu Sénégal ak Mauritanie, ci tool yooyu nga xamante ni si fa la ñu deqee gaz bi. Kàddu yam fa yëkkati moom président de la République Bassirou Diomaye Faye mu ngi nii. Libération yéenekaay moo ñu ko yeggal, nee na xawma lan de ak lu munti doon, Sénégal gazam bi nag balaa kenn di ci cëru nag moom moo war a cëru ba noppi nag ba dëgëral koom-koomam, leneen luñ caay def ñu doog ko caa def. Soleil yéenekaay ne lu ci munti am, 20 jàpp 25 ci téeméer boo jël nag ñoo ngi ko jagleel marché domestique bi. Loolee nag la président yéenekaay bi bëgg ne fi ñu toll nii nag lépp li nga xamante ni tukkee na ci koom-koom ak la ca war a ruusee nag ñu jagleel ko askan wi, su ko defee askan wi yëg seen bopp bu baax a baax ci koom-koom boobu nga xamante ni Sénégal am na ko. Waaye liñ dul nangu kay mooy jël suñu koom-koom ba noppi nag caxat-caxatee ko, ñeneen ñëw fi jëriñoo ko, ñi fi dëkk nag desee ay loxoy kese. Loolee duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Li ñu munta nangu kay mooy débat fiscal bi nga xamante ni si moo indi séparation des impôts ak domaine. Yéenekaay bi di atu ak limite yi nga xamante ni moo am ci séparation boobu. Walfadjri yéenekaay jox na ci ay kàddu. Moustapha Diakhaté, expert financier, nee na naka lañ war a def moo di séparation organique ci DIGD. Yéenekaay bi ne man sa baabu économiste, loolee moom buñ ko defee dina doon li gën a gën. Souleymane Keita, xam-xamam màcc ci wàllum koom-koom, nee na naka dina gën a facile ñu wax naka ka jëf ji. Jëf joojee naka dañ ko war a amal buñ ko bëggee rek dem fi nga xamante ni si foofee la ñu bëgg a yegg. Ñu yegg ci leneen te moo di fonds force Covid 19. Yor yor yéenekaay xëy na faa nataal Moustapha Diop ak Koppatemba. Moustapha Diop moom i fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso ga, fekk na Aïssatou Gladima. Yéenekaay bi ne moom ni ki démb lañ ko déglu ba noppi ne ko sëñ bi ndoo ñibbi Louga. Fi ñu toll ni nag kaso gii ngay fanaan ci Rebeuss, 931 millions boo xamante ni si moom lañ koy toppee. Loolee tax naka ñu yóbbu ko ca kaso ga ci détournement xaalis bi ñu bogo bogoon dajale ko ngir xeex ko mbas mi, moom mu jël ko defee ko ci poosam. Da ngay seet loolu rek. Source aane lu munti am, Moustapha Diop naka nërmelu na, daanu na ba yegg ci suuf, mu nga ca kaso ka Rebeuss. Foofee la def guddeem gu njëkk. Bokk na ci lañ koy tuumaal moo di njuuj njaaj ak a luubal. Visite naka ca mool 10 bu port autonome bu Ndakaaru. Laas yéene kaay ne fi ñu toll ni docteur Fatou Diouf mi yore wàllum napp gi am na ci mbégte lool ndax liggéey ba mu fa gis dal na xelam. Enquête yéene kaay ne marché public ak BTP yi jeex na nag caxat-caxateeg yaama neex ak la nga xamante ni si moo fa doon am. ARCOP ak ANSD présenté nañu li nga xamante ni si moo di IBTP ngir xeex rek lépp lu jëm naka ci mabal ku yi tukkee naka ci bâtiment travaux publics. Fi mu ne nii nag révision yi dañ ko amal ci li nga xamante ni moo di tête à tête du client, ñu jàkkaarloo waxtaan entreprise ak administration. Yéene kaay bi ne danañu conforme ak grille bi nga xamante ni teg nañ ko. Loolee de lu baax la. Démarche boobee nag dina indi lu leer nañ ci secteur bi nga xamante ni si daanaka booy xool bari woon na lool ay jafe-jafe ak i lënt-lënt yoo xamante ni si waree son nañ ko lijjanti, waaye mbir mi tagatee bi. Waaye naka fi ñu toll nii lépp naka gaay ne nañ saafara nañ ko. Xibaar boobee moo ngi ci Enquête yéenekaay. L'Observateur yéenekaay di ñu nettali naka bile leexoor ak a jiyee, maanaam dañoo jàppoon ne naka xelam matul. Naka histoire bu doy waar ci kalareel bii di Ousseynou Diouf, moom nag dafa ñàkk bakkanam gannaaw naka fa mu nekkoon ca néeg ba lakk ba jeex tàkk nag, incendie di lakk-lakk boo xamante ni si moo ko dal dee taal ba mu jeex tàkk ci jamono ji nga xamante ni si moo ngi woon ca lalam munta jóg. Ay waay, da ngay seet bi jee rek. Mbir maa ngoog, ñoo ko déggandoo. Jàngeen jëf ba ëllëg.